إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه واله وسلم. اما بعد، فان خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، فان كل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار، نعوذ بالله من النار. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وانت الرجاء. Adel si waat nañ ci tafsir bi biidnillah. Ñoo ngi tàmbalee tey ci aaya 73 ci suuratul xajj, 73 suuratul xajj. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير، واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم، ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين. Noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak dinu xabaare. Maa ngi comme li ma ko waxee woon, borom bi taala wa tabaarak doon ñu junj aw lépp woo xam ni ñu ci war a yeewoo lañ. Borom bi nañu ay yéen nit ñi, am na lépp wu ma leen defal, na ngeen ko déglu. Ñu ne borom bi lépp woowu lan la? Mu ne ña ngeen di jaamu Ba tax ngeen bàyyi Yàlla yaakaar ca ñooñee lu bari. Nee na ñooñee su ngeen leen woowoon ne leen nañu dajaloo pour bind benn weñ buy naaw, borom bi nee na duñu ko mën. Loolu nag xërëm boo xam ni bant la walla xeer la walla doj. Ñu bari ci nit ñi dañoo foog ni li borom bi wax foofu mooy al asnaam. Xam nga ni Yàlla du xool bant bu ñu yett mu naan ko bindal weñ, defaral weñ. Yàlla du xool mool bu ñu yett comme nit, Yàlla naan ko bindal weñ. Loolu moom ku nekk xam na ni bu Yàlla di wax it, ñi nga xam ni dañ leen a jox place Yàlla te ñuy ay nit, ñooñu la borom bi ne ñooñee ngeen di jaamu. Su ngeen leen waxoon ñu defar weñ, weñ bii di naaw, Yàlla nee na mënuñ ko. Même bu leen weñ cofoon, mënuñoo rey weñ bi. Su ñu doon lekk dara, masalan mango, weñ naaw kabine ci mango bi, duñ ko xàmme sax, noonu lañ koy lekkaale. Te loolu ku nekk ci ñun da nga koy gis. Léeg-léeg da ngay lekk dara, weñ toog ci, nga dàq mu dem, xamoo sax lu fa weñ bi bàyyi. Comme yow say bët daa oyofa oyof ba xamoo lu weñ bi bàyyi ci li ngay lekk. Mais kooku ku la bëgg a jox dundu tey jii ak dundu ëllëg, kooku mi ngi lay teg loo àttanu. Moo tax borom bi ne wa in yaslubuhum dubaabu la yastanqiduhu minhu shay'a. Ku ci tëddoon ci ñoom sa bopp di metti mbaa sa bëñ wala yoo di dox sa kaw, nee na mënoo koo dàq. Boo feebaroon weñ di dox sa kaw, bu ñu la ko uppalul mu deñ, doo ci mun dara. Kon Yàlla dalay wan ni ñooñee ñuy jox palaasu nit, palaasu Yàlla, léeg-léeg ñu toll ci bërëb boo xam ni weñ dana dox ci seen kaw fépp te duñu ko mën a dàq, xanaa ñu dàqal leen ko. Waaye ci dund bi ñuy dund, lu gën a tuuti yoo ñun ñuy dund, Yàlla wan nañu ko ba ci yoo. Yoo rek nga xam ni waxuma ne yow doomu aadama loo ko ëppee. Tey néeg boo dugg ñu ngi taal ventilo, mosquito yi, ku nekk uti mosquito, ah ñii dem uti ay lu kenn xamul rek ci ay fitna, lu fitnaal nit ñi, ay yoo, ay mbindeefu Yàlla. Kon walillahi junuudu samawaati, armée Yàlla am na lool. Bu ko Yàlla bëggoon, benn armée bu ndaw la yebal rek toog seetaan, du ci mun dara. Yoo yaa ngi nii sonal ñu, mënuñ ci dara. Ñi dëkkee ci ndox mi, waxuma la yow, mais Yàllaa ngi leen ci booleel concert mbott guddi gu nekk. Mbott yi concert ak ngook ngook ngook, munoo ñëw ne ay mbott yi noppal leen ma, munoo ko. Ak comme mbindeef yi ndaw yooyu yow mënuloo ko dara, ku la jox dund gi lan nga ci mën? Kon soo bëggee gëmloo nit ki ne kii mënal na ma lépp, mooy sa xel ngay foye. Te dafa yomb ci ñun ñuy foye suñuy xel. Moo tax borom bi ne daufa taalibu wal matlub, këy ut ki ko dimbale ak ka koy dimbale, wala këni mooy sëriñ ba di xettali ak ka nangoo doon taalibe nangu ñu koy xettali, Yàlla ne ñoom ñëpp a néew doole. Kenn ci ñoom mënul defar weñ, kenn ci ñoom mënul dàq yoo, xanaa mu dem jënd leen ne taal ko, yooyu dem. Weñ léeg-léeg nga nekk ak moom ci néeg mu lakkal la lool te doo ko mënal dara, da ngay dàq gauche dàq droite. Léeg-léeg yoo di la duma te loxoom du la laal. Gis nga dinaa la duma te sama loxo du la laal, ci yoo laa ko gëmee. Léeg-léeg nga jékki ku ne boppam tir, fekk yoo ba dem na bu yàgg. Waaw, mooy jékki di dóor boppam, fekk yoo ba dem na bu yàgg yàgg yàggee. Kon mi ngi dóor boppam. Loolu wan na laa wan ni su la sa borom bëggee régler ci bu gaaw la koy def. Waaye borom bi ñëw ci aaya bu am solo, maa qadarullaha xaqa qadri. Yàlla nee na joxu leen ko dëgg-dëgg yi kàttanam, dëgg-dëgg dayoom, joxuñu ko Yàlla. Sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak Paa Sow. Xam nga ñun dëkk bu spécial la ñu yore. Ñun Dëkk bu spécial, dëkk boo xam ne boo doon seetlu li fi nekk ci ay mbir da nga yéemu ci Yàlla. Ñu ngi waxtaan ba àgg ci côté Mbuur bi, ñu ne am na benn bàmmeel bu ngand bu gudd bu ñu fa wane, ñu ne ab yonent la. Ba àgg ci yonent séeréer la, ma ne xanaa mooy yonent Yàlla ñoxor bokk, ndax mu def yonent yi ñu nekk 26 bokk. Comme ñun Sénégal lépp la ñu am. Am nañ ñu woote woo ay yonent ba ci jigéen, te nag ni kenn du ko wax nag, looluy fitna bi, kenn du ko wax. Àgg nañ ci ba am armeelu yonent, man na xaw ma yonent boobu moom xam naa jaaxal na ma, moo tax man xam naa yonent Yàlla ñoxor la tudd. Àgg nañ ci ñun sunug ndof, léeg-léeg nga gis ku la naan fii ku am jàmm di wa tax. Barke démb dañoo dem ci assurance bi di dagg assurance, damay ak si dugg rek, gars yi commencé Oustaz Masal nangam kii moo na jékki benn waa ñëw tax ci kanam, fii xanaa léegi ah fii ku fi am jàmm sëriñ bee tax, waaye sëñ bi nangam, waaw waaw, tey la nit mën a julli, tey la nit mën a woor, waaye démb kenn julliwul woon. Ma ne ah, sama xel yaa ngi wax musiba de, kon démb kenn julliwul woon, tey la nit tala julli ndax diw. Ngay toog ba jàng nga xam ni ñii ñi koy wax sax seen xel àndul ak ñoom, àndul ak ñoom. Mbokk yi, Yàlla dañ koy jox cër, Yàlla dañu koy jox cër. Boo ko joxul cër ba mu nangul boppam cër li, da nga xam ni Yàlla ku ñu war a jox cër la. Yàlla dañ koy respecté, Yàlla dañu koy respecté. Mbokk yi, ñaata ñu ñu fiy wooteel wilaaya ñoo am ay jafe-jafe te mënuñ koo régler, ba ci seeni kër, ba ci seeni dëkk. Ñi nga naan lu waaye am moo tax ñu am ko, tey ndox ngi nangu seeni dëkk, mënuñ koo régler, mënuñ ko. Ñaata ci nit ñi nga fekk ñu am ay jafe-jafe te nee nga bu dul ak ñoom dara du sotti. Dem nga àgg ci sax ba ni ku lekk ku naan war nga koo sant ndax moo tax nga lekk, moo tax nga naan. Foofu bu fa ab dëkk àggee, sañ-sañ bu ne ñu ñeme ko, jël Yàlla di ko maamoo, ñeme wax lu bon lu ne ci Yàlla, ñeme koo wax ci diine, nga yëg ni la ñu yëkkati jox ko ay mbindeef, loolu Yàlla la ñu jël, àq Yàlla la ñu jox ay mbindeef, àqu Yàlla la ñu jox ay mbindeef. Moo tax borom bi ne ma qadarullaha xaq qadri, joxu leen Yàlla dëgg-dëgg dayo bi Yàlla am ci yéen. Su ngeen ko ko joxoon, wallahi seen lu bari dana réglé. Waaye borom bi da leen di seetaan ngeen di def lu ko ne lu leen neex, ànd ci ak fit ak fierté nag. Waaye bis dana ñëw ngeen xam ni Yàlla ku jara jox kàttanam la. Borom bi ne inna Allaha, naka Yàlla, la qawiyun, aji am kàttan la moom Yàlla, ku am kàttan la. Dalay wan ni lu mu bëgg a def def ko. Sénégal a ngi nii ñu ngi féey ci ndox, Banjul la nga ne ñu ngay feeñ ci ndox. Waaw, Yàlla taw rek la yebal, ñépp am problème, ñépp am problème. Kon teewoon ñoo delloo Yàlla la mu moom te ñu jaamu ji ko, ndax loolu rek la ñu teg. Kon Yàlla borom kàttan la ba pare tedd. Gis nga kàttan boo ko amee danga war a tedd. Maanaam borom doole bu lewetut yàqam day bari. Léeg-léeg ku nekk ci ñun war naa moytu noggatu. Xam ngeen baat boobu, noggatu. Noggatu mooy nga ëpp nit ki doole di ko won sa doole waxtu wu nekk. Su yàggee rek Yàlla agir. Te boo muusee nga ñor, boo toppee nit ki di ko noggatu ay yoon, moo xam mën nga ko walla mënoo ko, bu yeboo nga taxaw, sinon rek di nga fakkastalu. Xool leen Firawna bi mu toppee Muusa di ko noggatu, Moussa ñëw na ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko da ngay fen, wan ma say preuve. Moussa wan ko preuve ci yet bu mu yoroon, wan ko preuve ci loxoom, mu ne ko njabarkat nga. Moussa di ko wan ay misaal ba ci juróom-ñeenti keemaan, taxul Firawna nangu, ndax dafa rëy. Nguur soo ko yoree, soo deful ndànk da ngay rëy rëylu. Loolu moo tax tubaab di wax ne le pouvoir rend fou. Léeg-léeg nguur day dofloo nit, parce que ci sa kàddu nga naan waaw, say policier, say gendarme defal la li nga bëgg, te ñi lay defal li nga bëgg ay nit lañu comme yow. Nit bu la dee defal la nga bëgg, ñaanal Yàlla mu wér. Firawna topp Moussa waxtu wu nekk muy échoué, waxtu wu nekk muy échoué. Dem na ba Firawna bëgg na Moussa génn dëkk bi. Moussa dem ba préparé bay génn dëkk bi. Yaa xëy boo toppee nit, topp ko ba mu ngi génn sa territoire, nga war koo bàyyi. Waaye gis nga baadoolo du jub musiba ci àggu ci. Baadoolo fu mu jubee musiba rek dana ci àgg. Bi ñu ñëwee ni Firawna Moussa de ma ngay rëcc ak banu Israël, Firawna ne kon day yomb quoi, kon day yomb. Xam nga li gënoon mooy mu toog ci fil piliyaanam, fomp ay tànkam ne alhamdulilah mucc ñaa ci Moussa, jàmm na ñooyi ku ne dem yoonam. Moussa dem du ci jéggi wante géej, Firawna am jàmm du ci jëlante arme. Mais Firawna yëg gu mu yëg boppam, fàtte ne Yàlla mooy def lu ko neex, mun a takk leen armée bi ñu dab Moussa, maate leen mu jeex. Ñu takk seen armée daw dab ko. Bi ñu ko dabee, mbooloo mi ànd ak Firawna tiit ragal, ne ko inna la Moussa ne ko inna la mudrakun, dinañ ñu dab. Moussa ne leen kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, déedéet, maa ngi ànd ak sama borom, dana woon fu may jaar. Banu Israël di dem, Firawna di ñëw, ñu dem ba jàkkaarloo géej gi, ñenn naan ñaan ko waxoon nañ la ko, xam nga ni géej gi amuñu fuñ jaar. Moussa ne leen sama borom laa àndal te du ma seetaan. Ñu ne ko yaa ngoog Yàllaa ngoog. Doomu aadama moo doy waar. Idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna, demal nga xeex yaag sa borom, ñun demuñu fenn. Gis na ko Moussa ne leen ñëw leen, ñu naan ko lor nga ñu, dugal nga ñu. Moussa ne leen wallahi loruma leen, sama borom laa àndal te dina ma teg yoon. Diggante boobu Yàlla mooy programme, il faut Firawna agsi ba jege. Ndax Moussa foofu bu ko Yàlla ne woon dóoral géej gi mu dóor ko, banu Israël danañu romb, te bu ñu rombee géej gi del siwaat, Firawna day taxaw. Mais pour làmb ji fin, il faut Yàlla régler programme bi. Moo tax olof day wax baat ba am solo, day wax ne baat boobu baatu xikma la. Su Yàlla rëddee nga effacé ne maay waaja, mu rëddaat nga effacé, lan la ciy teg? Yow lay effacé, rëdd sa kaw. Noonu la Yàlla lay doxalee mbiram. Mu rëdd nga effacé, mu rëddaat nga effacé, yow lay effacé ba pare rëdd sa kaw. Firawna dem ba jub leen, xam ni seen diggante matatul 10 mètres, agsi na. Nit ñi tiit nañ ba xol yi àgg na ci buli yi. Balagatil qulubu alxanaajir wa tazunnuuna billahi zunuuna. Ba njort lu ñaawtu ngeen di ko yaakaar, Yàlla mi ñuy wax mbaa dëgg la, Moussa mi ñuy rey ci Yàlla. Ñu ne non, ñun rey nañ suñ bopp, ñun jeexal nañ. Ndeysaan dem ba tiit. Moo tax Yàlla léeg-léeg day bàyyi doomu aadama mu dem a dem ba pexem jeex, Yàlla ni indi mbiram. Noonu la Yàllay doxalee. Bi mu demee ba jub leen, Yàlla ne Moussa, ana yat bi nga yoroon? Moussa ne ko mi ngi nii. Mu ne ko yat bi dama la koo joxoon, ma dóor ko ci géej gi. Moussa yëkkati yat bi ne ko bàcc ci géej gi, géej gi xar. Su Firawna muusoon am yeewute ca lay taxaw, aa kuy xar géej booy dëpp leen. Waaye ndof ak alku bu la jubee loo romb xeb. Léeg-léeg di nga àgg ci doole foo xam ni moo tax buur yu bari war nañoo def ndànk. Moussa dóor yat bi ci géej gi, géej gi xar, gaa ñi jàll. Nit ñi ànd ak Firawna ne ko jaratul ñuy dem. Waaye ku nar a alku day dëgër ba. Firawna non non non, fi mu jaar te la ñuy jaar. Xamul ni fi Moussa jaar ku fa jaar taq ban.
Mu dugg topp Moussa. Topp Moussa, fekk Moussa sore, ñëw ba ci digg géej bi, Yàlla na ko Moussa teggil sa bant bi. Moussa teggi bant bi, lu mujj ñëw ndox mi fekkante ci seen biir. Mboolem conseil yu ñu joxoon Firawna day tàmbalee ñëw ci moom. Day tàmbalee ñëw. Ndox mi dajaloo gëlëb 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 gëlëb. Firawna ne jàkkaarloog dee. Bu ñu lay conseillé ba dee ñëw dootul jëriñ. Waaw. Ku weddi laaj ko Laurent Gbagbo. Conseil yañ ko daan conseillé naan ko balli balli fu mu mujj. Ku weddi laaj ko Blaise Compaoré. Ku weddi laaj ko Samuel Doe. Jour ba mu toogee takk 52 personnes ci personnalité libérien yi di wàcce par kenn toog ci fauteuil am nii ñuy doo tuy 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 ba 52 mel ni yaay Yàlla. Laa ilaha illallah. Nit yàgg naa ñeme mbon. Waaye jour bañ ko jàppee moom it fan la mujjoon? Pitié. Pitié. Barki démb ba nga jàkkaarloo nit ñi takk leen, boo leen pitié woon ñu pitié la tey. Mais dañu ne woon pitié nga ni fétiche. Tey bi nga nee pitié ñu ne la fétiche. Noonu la Yàlla di fayee nit ku ñàkk xam boppam. Noggatu baaxul. Noggatu. Ku am doole waru koo def. Yàlla buggul ku am doole di wan sa doole nit ñi. Parce que Yàlla rek moo am doole. Loo am ci doole dala koo àll, dala koo jox pour nga yërëm nit ñi. Mais boo ko bëggee jël ne par force ma duma nit ñi, fa muy mujj nit ñee lay mujj duma. Ndax nit ñëpp kenn mënu leen a duma, kenn amul kàttan boobu. Nit ñëpp kenn mënu leen a duma. Moom kay day am ñëw duma, ñeneen ñëw dal sa kaw duma la. Noonu la Yàlla bindee àdduna. Kon yeewute dafa baax. Bàyyi xel même sa doom boo ko toppee di ko dóor bis bu nekk, bu yàggee rek nga fakkastalu. Bu yàggee léeg-léeg nga gis ku dóor doomam, dóor doyul nga daw di ko dàq far fakkastalu damm. Loolu ndax bàyyi woon ko gënul woon dóor yi. Toujours di utiliser méthode waxtaan. Waxtaan mooy force, baale mooy force. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa shadidu bi sira, innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Li gën a garaaw ci nit nag mooy du am. Bis bu Yàlla nee dana am rek yow di nga ñàkk. Moo tax ku nekk na bàyyi loolu xel. Bul joteeg sa jabar ba ne ko du sotti mukk, doo ko def, doo ko def. Su yàggee rek da nga sonn. Léeg-léeg nga gis dof bu mer ak jabaram toog naan ko Yàlla xam na ne boo taalee portable mooy sa fase. Par force dana ko taal. Parce que yaa juum. Li la indil njuumte li mooy nit boo ko nee bul def, soo deful ndànk rek mu def. Surtout nag nga ne ko bul def ci biir nit. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni talaaqul muallaq, passé boo xamante ni da nga koo wékk, moytul di ko wax jigéen. Boo génnee kër gi mooy sa fase, boo demee sa kër papa mooy sa baat, pare naa ci yow. Boo deful ndànk rek moom programme mu dem kër papaam. Nettali naa leen ko fii, waa ji daa xuloog jabaram ne ko booy laal bërigo bi bu soobee Yàlla mooy sa passé. Daw ji jago ñu ko nijaay nga ni, mu ne ko ba jabar ji daw jëm ci bëri rek mu daw këf bërigo bi génn. Jabar ji topp ko muy daw, jabar ji topp, waaye yow lan la, lan la? Mu ne dama ko ne boo ko laalee ma fase la te du ko laal. Léegi mujjul am coono. Yenu bërigo di daw, léegi mujjul am coono. Kon lu mel noonu nit kenn du ko forcer. Te gis nga boo toppee nit ay yoon sottiwul, taxawal. Boo toppee nit ay yoon sottiwul, taxawal. Lépp Yàlla daf ñu, parce que Yàlla léeg-léeg mu tegal ñu schéma boo xam ne daf ñuy jàngal lu bari. Ña cay xamee nag mooy ñi yeewu. Ñooñu yeewu nag ñoom ñoo war di yeete. Kon borom bi taala wa tabarak nee na inna Allaha la qawiyun aziz. Bokk na ci loolu borom bi mu ne allahu moom Yàlla day yastafi dana tànn min al malaikati ci malaaka yi rusulan ay yonant. Yonant bi muy wax fii ci malaaka yi mooy ñu muy yónni ñuy doxi ay soxla. Mu ne Wa minan naasi, ci nit ñi dana ci tànn rusulan, ñu mu tànn def leen ay yonent. Ci nit ñi da cee tànn ay nit def leen ay yonent. Lu mel ni Ibrahim, Muusa, Nuux ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leen tànn def leen yonent. Yonent googee munuñ leen koo bañal ndax Yàlla ci boppam moo ko authentifié. Waaye ci malaaka yi da caa tànn ñoo xamante ne ay mission la ñu yore. Ñii ñoo yore wàllu ndox mi, ñii wàllu wërsëg bi, ñii Yàlla yabal leen ci biiru jigéen, ñii mu yabal leen ci bàmmeel. Ku ne ci malaaka yi am na lu la Yàlla sant. Mu jël Jibril nag muy dox digganteem ak yeneen yonent yi. Borom bi loolu bu mu ko defee, jël ci nit ñi, jël ci ay yonent pour ñun ñu jubee ca la, ñu jàngee ca lu bari, war caa yeewoo. Moo tax mu ne wa minan naas, ci nit ñi tamit tànn naa ci ay yonent. Yonent nag bi la Yàlla tànn moo gën bi nga tànn wala bi ñu la tànnal. Bis boo tànnee ne maay yonent rek, weddi la yomb. Waaye bis bu la ko Yàlla defee, boo ñëwee wax ko, weddi du yomb, ndax day am preuve yu ko wane. Moo tax ku ñëw ne la Yàllaa ma yónni, wala ñu ne diw Yàllaa ko yónni, nañu wan lan mooy mujizaam, nañu wan lan mooy mujizaam. Te it nag gëm ga ñuy gëm ku Yàlla yónni day fekk yonent des, yonent des. Waaw, buñ ñee saaku bi 100 mbëtt la war a def, ñu jël saaku bi fekk ci 100 mbëtt takk ba mu dëgër. Su jaar génnee ne mbëtt laa, dañ ko naan mbëtt nga. Ah, su bar génnee ne mbëtt laa, dañ ko naan mbëtt nga. Mën nañoo nuroo, waaye taxul mu nekk mbëtt. Li mu bëgg a wax mooy ci Muhammad la yonent yem, ci moom la yem. Li Yàlla wax laa gëm de mooy dëgg, xaw ma nag yéen. Yàlla nee na ginnaaw Muhammad yonent dootul am, kon fa la yem. Léegi nag Yàlla moomu ni mu tànnee ci malaaka yi, noonu la tànnee ci biir jinne yi. Waaye ci biir jinne yi defu ca yonent bu mu yónni. Risaala bi Yàlla nga ko yemale ci nit ñi. Nit ñooñu seen ak risaala ñoom la jinne yi di toppaale. Mooy jinne ya ca baax, wa minna saalihun. Waaye yonent bi jinne la, Yàllaa ko yónni, ah, bokkagul ci lu ñu alquran jàngal. Ku ko waxit yaay indi lay. Waaye xam nañu daal yonent yi Yàlla yónni woon ay jinne topp leen. Kon bu ay yonent jinne amoon, jinne yooyu topp yonent yooyee. Waaye amut ca seen biir. Jinne mbokk yi, Yàllaa leen bind jox leen kàttan. Bokk na ci kàttan bi nit du leen gis, ñoom jinne. Bokk na ci li leen Yàlla may, nit mënu leen a gis. Ndax bind ba leen Yàlla bind, Yàlla xam lu mu ci jublu. Waaye bind na leen ci safara ba pare ne ñu mënu leen a gis jinne. Jinne Yàlla ci safara la ko bind. Wal jaanna xalaqnaahu min qabl min naari samum. Moo tax bu la duggee sa yaram day tàng rek foo toll, bët yi di xonq, ngay gaaw a mer. Su nekkee ci yow lu ndaw mën nga cee def musiba, soo paree nga rëccu. Jinne dafa bokk ci xaybiyaat yi ñu war a gëm. Dafa fàddu, ñu war a xam ni am na te gëm ni am na, dañ ko war a gëm. Waaye dafa bokk nag ci ñu war a gëm ni kenn du ko gis. Nit mënul gis jinne. Saa bu nitee gis jinne, bu nit gisee jinne rek mooy gisatul jinne. Lu jinne soppiku la gis. Xam nga wax jooju bàyyi nañ ko xel wala déet. Maanaam pour nga gis jinne day soppiku nekk xaj. Su boobaa gisatoo jinne, loo gis? Ah, wala mu soppiku nekk muus, su boobaa gisatoo jinne, loo gis? Parce que sa jëmm muus la àttan, sa yaram, sa xel nit la, muus la àttan wala xaj wala fas.
Waaye nga bëgg a toog di fooyee sam xel. Gis naa jinne. Sénégal mooy Carrefour kéem daanu Yàlla. Dama seetaan benn wat kii moo mën a fen te ñàkk xam. Tet démarré ba téléphone bi daanu. Waa ji di ko la mu naan toog leen def leen nii. Sa waay da ngay fo nag quoi, fo baaxul quoi, fo baaxul. Bul nax sa bopp waaye bul foyee sa xel, bul foyee sa personnalité. Fen kenn du ko foye, jullit du fen. Yore sa kàccoor ne da ngay caw jinne yi, toog leen waay, toog leen. Damaa ree ba ci yàgg ma ne sëriñ bi de fan am na gan. Kii li lay wan ne kii li muy wax xamu ci daara, mi ngi bëgg a wan nit ñi ne moom mi ngi gis jinne bay dàqaate. Subhanallah. Sëriñ bi ragalal Yàlla, gisoo jinne. Jullit day ragal Yàlla, tuubal. Fen wi gën a garaaw nag mooy fen ñépp xam ne da ngay fen. Fen wu garaaw nga fen, ñépp xam ne da ngay fen, lu très dangereux. Jinne gisuloo ko, man maa la weddi, man waxoo dëgg, gisoo jinne. Te it dalay yàqal nag, ndax nit ñi comédien lañ lay jàppee ah. Te liggéey day yëfu comédien la ah, yor sa kii di karawaat mel ni yow da ngaa mën a gis jinne bay caw jinne. Li ngay gis bu dee xaj la, ki lay posé question dana gis na nga ko gisee. Loolu bopp bu rëy àggu ci, xam-xam àggu ci. Nga gis jinne ñii toog gisuñ ko. Su ma fi gisoon jinne léegi bu dee muus muus laay gis comme ni ngeen koy gisee. Kenn amul xam-xam bu toll ni loolu, loolu amul. Ndax borom bi taala wa tabaarak moom moo nañu innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu
laa tarawna.
Jinne moo leen di gis moom ak i mbokkam, mais yéen mënu leen koo gis. Gis nga Abu Hurayra ba mu ñëwee di wax yonent bi gis naa jinne, yonent bi weddiwu ko, parce que la mu gis jëmm la, maanaam jinn Iblis dafa soppiku jëmm mu mën koo gis. Mais ku dul yonent mënoo gis Iblis ci bët, ku dul yonent mënoo gis jinne ci bët, parce que Yàlla moo leen may pouvoir boobu. Moo taxoon yonent bi ñëw ba naxlata daje fa ak ponkali jinne yi di waxtaan ak ñoom, am ca jinne yoo xam ne nee nañ ko ñun yonent Yàlla Nuux la ñu toppoon. Laa ilaha illallah, ndaw jinne yi gudd fan. Waaw waaw, mais sama waaye nga toog rek yore sa benn laar naan jinne yi aca pour leen dem leen ni rek, ay yoo rek lay dàq. Yal nañu Yàlla musal, ragal leen Yàlla. Kon borom bi ne allahu Yàlla yastafi dana tànn minal malaikati ci malaaka yi rusulan, ay borom mission, ay yonent. Nee na wa minan naas, ci nit ñi it dana ci tànn rusulan, ay yonent yu ñu yónni, jox leen mission, jox leen téere. Du ñépp nag la jox téere, du yonent yépp la jox téere. Moo tax yonent yi am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëwee li ñu fekk seen moroomu yonent bàyyi ko fi, loolu la ñuy continuer. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a jox téere. Borom bi nee na inna Allaha naka Yàlla samiun aji dégg la, basir aji gis la. Yàlla day yaalamu dana xam maa bayna aydihim, la fa seen kanam te ñëwagul, Yàlla xam na ko, wa maa xalfahum ak la fa seen gannaaw, la ñëwagum ak lay ñëw Yàlla xam na ko. Mu ne wa ilallahi jëm si na ci Yàlla turjaul umuur, la mbir yépp di dellu. Mu ñëw ci lu ama am solo. Yaa ayuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflixuun. Aaya bu am solo mi ngi nii. Moo tax boroom xam-xam yi dañ cee bind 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 ba bëgg dee. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm Yàlla. Kon ku gëmul Yàlla bokkoo. Dafa am loo xam ni su ko borom bi waxee war ngaa xam ni lii ñi gëm Yàlla ñoo ko moom. Soo gëmee Yàlla war nga caa mën a bokk. Comme alladina amanu la, fekk ngëm gi mi ngi am, ndigal li da nga ko jëfee. Bis boo fi bàyyee ndigal li, ngëm gi amut. Loolu lay tekk.
Xaw ma dégg ngeen wax ji wala déet. Dafa am benn jigéen égyptienne bu mën a dàgg sant, dang làmmiñ lool, ab philosophe la, sonal ñu bëri ci ay ustaas. Mu ñëw ci benn borom xam-xam ndeysaan bu oyof, fekk si kenn ko muuraay bi ngeen di wax ci alquran, est-ce que loolu waajib la? Borom xam-xam bi ne ko Yàlla day ñett la waxal, muy ay soxna yonent bi ak doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu jigéen ak ñi gëm Yàlla. Xoolal yow ban nga ci ñett yooyu, ci biir ñett yi ban nga ci. Boo bokkee ci biir ñett yi benn, kon wareef la ci yow jigéen nga muuru. Xaw ma dégg ngeen wax ji wala déet. Waaw, daf ko ni ñett ñii Yàlla tudd, boo ci bokkee benn waajib la ci yow. Waa kër yonent bi te mooy ay soxnaam, doomu yonent bi, man xam nga ni du nekk waa kër yonent bi, bokk ci, du doomu yonent bi, kon fan la war a bokk? Ci ñi gëm. Soo gëmee muuru, soo gëmul doo muuru. Moo tax bëri na ku muuruwul fii di la jaay naan Yàlla xol bi lay seet, ngëm gee des. Su ngëm de matee en tant que jigéen da nga muuru, soo gëmul ngëm Yàlla gi dafa feebar. Bépp jigéen bu muuruwul sa ngëm daa feebar, yaa attaqué sa bopp. Ndax Yàlla ñi mu woo mooy ñi gëm, ñi gëm la woo. Yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il, boo ci bokkee par force da nga muuru. Boo bokkee ci nisaa'il muminin, te mboolem jigéen buy dund te nekk julli ci nisaa'il muminin nga war a bokk. Mu des nag bu ngëm gi amee par force da nga muuru. Mais bëgg fee sànni muuraay di jaay ne ngëm na, sa bopp ngay nax, naxoo kenn. Moo tax borom bi ne yéen ñi gëm Yàlla irka'u wasjudu. Mu jël ñaari melokaan ci julli jox ñu ko. Ñaari melokaan yooyu nag luy tax julli nit ki mat fa lañ koy xamee, ruku ak sujud. Ki xam julli dëgg bu rukoo nga xam ne kii xam na julli. Waaye am na koo xam ni buy rukoo day mel ni ku ñuy jàm puso wala kuy appi avant. Waaw, kon irka'u la wax, wasjudu. Kon buy rukoo yow jullit bi da nga war a rukoo ngir sàbbal Yàlla, màggal ko. Moo tax yonente bi ne wa azimu fihi rabb. Moo tax ñu wax subhaana rabbiyal azim. Julli la Yàlla indi ne ñu yéen ñi gëm julli leen, rukoo leen, sujjóot leen. Képp ku ko dul def nag boo ko waxee ci wetam xolam naqari, daa feebar. Gis nga ki dul julli te ni jullit la moo ëpp ñëpp problème. Boo dee julli romb ko day feebar quoi. Ko julli bi ngay julli da koo déranger, bëgg naa julli mais da koo mënul, attanu ko. Julli illa ala alxaashiin rek, ku amul ragal Yàlla doo ko mën. Waaw, moo da nga gis ponkalum jëmm ñuul ku attan saaku dàmbab ceeb te mënta julli ñaari rakka. Soo ko yenoon 50 kilo ceeb mu yenu ko daw, tegal fii camion 30 tonnes mën naa yenu lépp yóbbu ko, jullil tisbaar mënu ko. Moo tax borom bi ne illa ala alxaashiin, ñi amul toroxlu ragal Yàlla mënuñoo julli. Da boo déggee ni mën a non man du ma julli quoi parce que man diw quoi, cam ñàkk fayda. Borom bi ne yéen ñi gëm Yàlla rukoo leen, sujood leen, xool lu rafet lim ci teg, waabudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Allahu akbar. Waabudu rabbakum, waay waay jaamu leen seen borom, lim leen defal rëy na. Wafaalul xayra, ci jaamu ga nag def leen ca li yiw. Mbokk, bis boo jullee di def lu bon wala ñaaw jikko, yaa ngi gymnastique waaye jullee goo. Gymnastique ak julli nag bokkul. Julli jëf yi dafay jëmbat ci yow ragal tooñ, ragal mooy Yàlla, ragal a def jëf ju ñaaw. Parce que julli gi, force julli mooy dalay raxas di nga sang. Inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Ah, benn waay tanha laa bëgg wax. Benn waay nee na ma man oustaz li ma jaaxal man sama ngëm Yàlla côté yëpp góorgóorlu naa ci, mais dóor jabar daal lu ma metti la. Ma ne ko ngëm ngay des rek, bu desee da nga bàyyi dóor jigéen.
Bu ngëm gi matee rek nga bàyyi dóor jigéen, parce que dóor du faj. Gis nga yonante bi daan julli, lu ko Yàlla taggee yërmande la ko taggee. Bis bu yërmande nekkee ci yow rek doo yëkkati loxo di dóor. Kon jikko bi ñuy wax yërmande na nga ko uti. Ñaaw làmmiñ, maa kaana rasulullahi fahishan wala mutafahishan. Yonent bi ñaawul jikko, ñaawul làmmiñ. Kon góorgóorlul yow mbokk, yow miy julli, nga fexe jikko yooyu di denc yow. Ñi dul julli nag toujours dañuy xool ci yow benn jikko boobu manqué, waaye du mi ngi nii di julli tey def lii. Waaw, nga ne ko yaa ngi naan comprimé te wéragoo, da ngaa wéragoo rek, bis boo wéree rek mu normal. Loolu lay tekki. Kon yow miy julli, wax ji ñuy wax bu mu la arrière loo, waaye waabudu rabbakum, jaamu leen seen borom, mu ne wafaalul xayra, teg leen ci jëf ju baax, laallakum tuflihun, ndax ngeen texe dem àjjana. Yàlla nañu Yàlla may àjjana. Mu ne nag wa jaahidu, jihaad leen fillaahi ci Yàlla xaqa jihaadi, dëgg-dëgg jihaadam. Kenn ku nekk ci ñun la nga mën sa digganteeg sa borom def ko, mooy xaqa jihaadihi. Am na koo xam ne jàngale la mën, am na koo xam ne dox dimbale nit ñi la mën, mais am na koo xam ne ku am problème mu ànd ak yow ba mu réglé. Am na koo xamante ni li mu mën ci alalam kenn mënu ko ci. Am na koo xam ne amul alal waaye dooleem du seetaan kenn. Loolu moo tax borom bi ne wa jaahidu fillaahi xaqa jihaadi, jihaad leen ci seen borom dëgg dëgg jihaad. Ñu ne ah, mu ne huwa tabaakum, borom bi moo leen tànn waay, moo leen tànn. Su ko neexoon mu def leen leneen, waaye nit la leen def, jox leen xel. Huwa jtabaakum, moom borom bi moo leen tànn. Ba pare nag nee na wa ma jaala alaykum, borom bi leen deful ci yéen fi diini, ci diine ji, min xarajin, benn contrainte. Diine amul contrainte, waaye jaamu Yàlla amul jël jaasi di ko dóor sa bopp, di jël paaka di dóor sa bopp, di kurkuri di dagg sa yaram, loolu amul ci jaamu Yàlla. Yàlla daf ñu bëgg, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Borom bi nee na defaluma leen benn contrainte ci diine ji, mbooleem lu leen ci sant war ngeen koo mën a mën. Mu tegal ñu nag ne yéen jullit ñi, millata abikum, dama ni jaar leen ci yoon. Ñu ne ko yoonu kan? Mu ne seen baay. Xoole Yàlla, yonte Yàlla Ibrahima suñu papa la ko tuddee. Allahu akbar, suñu baay, millata abikum. Waaw, suñu baay boobu nga xamante ne moom mooy Ibrahim. Mu ne Ibrahim, ñu ne ah, mu ne munu leen koo fay de, ndax huwa moom sammaakumul muslimin, moo leen tuddee jullit ñi de. Tur bu maam Ibrahim tànn nag waroo ko fee bàyyi jël turu maam Paate. Turu maam Ibrahim moo gën a rafet bi maam Paate jël. Waaw, bu la fi maam Paate indilee beneen tur sànni ko fa, ne ko bi yonte Yàlla Ibrahim indi boobu du ràpp du yàqu. Lan nga jullit laa? Waaw, waaye lan nga jullit laa? Non, waxuma loolu kaa, pour lan nga ci kër yi quoi. Kër ga yaa ngi am kër yaay, am kër papa, pour lan may dugg sa kër di fa militer mel ni ku bokk ci parti? Man bu ma dee bokk parti du ma fa bàyyi bi Ibrahim, ndax Yàlla yonente bi daa ñëw, Yàlla ne ko toppal yoonu Ibrahim, parti Ibrahim. Parti Ibrahim mooy gañe. Yàlla nee na boobu parti mooy gañe. Nekk ci parti te xam ni yaay gañe nag, ku ci nekk sa xel war naa dal. Wallahi parti boobu, ala inna hizballahi humul, allahu akbar. Parti Yàlla mooy texe, ku ci bokk texe nga ba faw. Huwa sammaakumul muslimin, moo leen tuddee way wommatu yi. Wommatu gi mooy ñu takk sa bakkan buum xëcc la di la yóbbu jëm fan? Jëm ci Yàlla. Mooy al inqiyaadu, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat tur yi ba mu ñu ko jox min qablu, lu jiitu Muhammad di juddu sallallahu alayhi wa sallam lañ ñu tuddee woon al muslimun. Mu ne wa fi haada, ba tey ji ngeen nekk. Tur bi rek moom mooy des, jullit laa rek, jullit laa. Mais doo ñëw fenn ñu naan lal nga ne non man lii laa, déedéet, jullit laa dafa doy sëkk. Borom bi nee na li yakuna rasulu, ngir yonent bi nekk shahidan aleykum. Mbokk yi, fexe leen bu yonent bi seede ngeen taxaw ci ram yowmal qiyam, ñëw taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ci parti bay gañe, parti bay yore liwaa'ul hamd. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yonent bi di ñu seede, wa takunu, ngeen nekk shuhadaa ala nnaas, yéen it ngeen seede xeet yi, xeet yi jiitu. Ñun ñooy seede xeet yi jiitu, Muhammad moo ñuy seede. Nit yonent Yàlla Ibrahim bu ñëwee bëgg xuloo, Yàlla danaan ana xeetu Muhammad? Ñu naa mun a àtte leen. Xeetu Muhammad taxaw. Ibrahim woote woon na de, waxoon na, Yaqub waxoon na, waxoon na, jàng ngeen ko ci alquran. Yàlla naa kon de yéen xeetu Muhammad li ngeen wax mooy dëgg, ñu jub mu jël leen yëpp. Te pourtant Yàlla xam na lépp, waaye moo ko choisir noonu di wax ni ñun ñooy xeet bi nga xamante ne ma ñooy ummatan wasata, ñun ñooy xeet bu digg doomu bi.
Ëpp lu ñu jëm ndeyjoor ba mel ni comme yahud, wala ñu woyofal ba mel ni nasaara, mais ci digg bi la ñu yem. Moo tax ñu bëgg at tawassut. Boo yemee ci digg bi, lenn lu nekk di nga ko jox place am. Kon nag borom bi ne na kon nag fa aqimu, dil siwaat waxaat asalaata, julli. Julli mbokk yi mooy premier diplôme bi ngay yor bu lay wan ne da ngay dem àjjana. Li ñuy njëkk a laaj yow jullit bi mooy julli. Awalu ma yuxaasabu bi l abdu yawma alqiyaama julli. Mbokk yi, julli leen ba mel ni julli kaata. Ku dul julli bokkoo ci julli ji. Kon fa aqimu salaata, taxawal leen julli, wa aatu zakata, génn leen azaka joxe su ngeen ko amee. Ba pare nag mu wooñu ci lu lépp war a mën a bokk. Waatasimu billah, ngoy leen ci yàlla. Ku ngoy ci yàlla kenn mënu la. Yàlla nañu yàlla may ñu ngoy ci yéen. Huwa mawlaakum, borom boobu moom méngoo seen mbir. Kon fa ni'ma, baax na al mawla, borom bi méngoo suñu mbir, waaye wa ni'ma, baax na an nasir, ndimbalaa kon bi nga xamante ne ku mu dimbale nga am dimbal. Yàlla nañu yàlla may ndimbalam, may ñu ndimbalam mu sax ci ñun, mu saxal suñuy tànk ci topp ko, mu saxal suñuy tànk ba duñu tarxiis, mu saxal ñu ba duñu jeng jëm ci saay-saay si. Ndax borom bi ne na wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Yàlla nañu yàlla defal tawfiq ba dar si bi ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon li njëkk si ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga, pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf. Yàlla nee na yonente bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg dëgg dëgg, bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.